Aminata Assome Diatta, jëwriñ bi ñu dénk wàllum commerce, nee na secteur privé bi dinañ leen yombalal seenu dugg ci lii di ZLECAf, di kuréel yu réew yu bëri teg mu soxal li nga xam ne mooy wàllum njaay. Laaj wi mooy ndax suñu secteur privé am na pas-pas beeg man-man gi. Docteur Assane Bey, xam-xamam màcc wàllum koom, nee na xelam tey na ci.
Sénégal yàgg na am ay opportunité ci marché UEMOA bi nga xamante nañ ko Sekk ak yeneen i réew, ci marché CEDEAO bi yàgg nañ ci am ay facilité, te suñu entreprise yi profité wu ci. Donc bii tamit jàpp naa ne su fekkente ne dañoo toog rek di xaar, duñ ci génn daal. Il faut vraiment ñu toog def ci woote, xool nan lañ mënee profiter ci ZLECAf bi nga xam ne opportunité bu mag a mag la mag la.
Am secteur privé sénégalais bu ñoŋ ànd ak pas-pas, waaye li nga xam ne mooy kujje gi, maanaam concurrence bi, du yomb. Loolee mooy xalaatu docteur Seydina Omar Sey.
Concurrence dafa am pays yu am doole, am ñu néew doole, am ñoo xam ne ñu ngi ci diggante bi. Léegi tey jii boo xoolee ci niin ko tënkee sax, maanaam du ñu libéraliser gul lépp, du ñu ubbeegul lépp, dañ koy def ndànk-ndànk. Mais dina dem ba toll foo xamante ni tey jii dëkk boo xamante ni si secteur privé dynamique gul, foorul, amuñu say yu wóor, comme ni ñu teg ci traité bi, jënd ak demalante la, yow pour nga jaay, pour nga génn ci, day am problème.
Suñu naataango Bakary Dabo, nekk rédacteur en chef bu allafrica.com, nee na ñii di nguur yi dañoo war a dooleel secteur privé bi, rawatina PME yi ak PMI yi.
Dañu war a nekk ci digg bi di doxal, nga xam ne lépp luy njëriñ ñoom kenn du leen ci jiitu. Te ci boobu loolu nag, bu ñu fàtte c'est que entreprise yi nga xam ne mooy jigéen ñi ak entreprise yu ndaw yi, ñoom nga xam ne boo xoolee ñun suñu dëkk yi ñu bëri ñuy liggéey ci wàllu entreprise, ñooñu ñoo leen di employé.
Yaatal climat des affaires lu war a am la. Docteur Ibra Lo, xam-xamam màcc ci wàllum koom.
Secteur privé bi, yaakaar naa dafa war a dem plus ci li ñuy wax industrialisation, maanaam di bañ a commercialiser rek ay produits bruts. Loolu mooy tax ñu mën a positionné wu ci chaîne de valeur yi. Aussi diversifier li ñuy wax offre exportable, maanaam tey li nga xamante ni moom lañ proposé ci marché africain bi, jéem a xool nu koy gën a ñoŋale sur le plan social également, jàppale entreprise bu ñu bëree, bu ñu waree jël ay nit, recruter mu yomb, jàppale également li nga xamante ni mooy seen charge yi.
Ci janvier atum 2021 bi mu nekk la réewu Afrique yu bëri door li nga xam ne mooy ZLECAf, maanaam commerce yu dox ci réew ak réew, te loolee ñu xayma ci lu ëpp milliard ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Ba tax na rek ñi nga xam ne seen xam dafa màcc wàllum koom nee nañ bile ZLECAf mën na taxawu lu ëpp 10,000 millions yi doomi aadama ñu génn ci li nga xam ne mooy ndóol ci 15 at yi ñu jëm.